أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدنا وشيخنا أحمد التجاني الحسني الفاطمي، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Bokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ànd ak yéen ci seen Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab. Ñu ngi tegoon suñu baaram ci buntu fukkeel beeg ñett. Ñu doon leen faram-fàcceel nag xare yi, ñu ànd koog yéen ci burdu yi. Tabaarakallahu, ci gàmmu octobre 2021, ñu ngi tegoon suñu baaraam ci xamra nadir, xamra nadirun riqaaun mawcidun maa duumatin muraysiu wal axzaabu la tanami. Ñu faram-fàcceeloon leen démb gazwatu zaati riqaa, wax leen li ci xew, wax leen fa mu amee woon, wax leen ca at ma, wax leen lépp. Tey nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci badrul mawid, badrul mawid wala badrul axira wala badrul sugra wala badrul thaniya. Ñeenti tur yooyu yëpp am na ko. Mu mel ni ci li nga xamante ni Tabaraani solo na ko ci almucjamul kabir, Nasaa'i solo ko fi sunanil kubra bi isnaadin saxiix an ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaal: lamma nsarafa Abu Sufyaana walmushrikuuna min Uxud, qaala linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: mawcidukum mawsimu Badr xaysu qataltum asxaabana. Qaal: fa amma aljabbaanu fa rajac, wa amma alshujaacu fa axada uhbata alqitaali waltijaara, fa atawhu falam yajiduu biha axadan, fatasawwaquu, wa anzala rabbuna subhaanahu wa taala qawlahu: fanqalabuu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum suu. Mu mel ni jële neen ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni xare Uhud jeex na te ñu sonal ci jullit ñi, gañe leen ci, damm ci ba ñu yonent bi nàccal ko, Abu Sufyaan dafa mel ni da doon kokkali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko mos ngeen tey, waaye des na. Kon daañu tollanti suñu victoire bi ci at mi di ñëw ci xare Badr, maanaam ci place boobu ñuy wax Badr, fa ngeen reye woon suñu jàmbaar ya. Ndax Badar fa la nu reyee Abu Jahlin, fa la nu reyee Utbata, fa la nu reyee itam tabaarakallahu Umayya. Bi nga xamante ni Abu Sufyaan wax na loolu yonent bi, yonent bi jàpp ko, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax: yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud, yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen fasantee na ngeen jàpp la ngeen fas. Yonent bi daal di jàpp loolu nag, Ba Yàlla dogal at ma ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lépp lum doon def, daa di takk xare jëm foofu ci Badr. Keroog bi muy dem, ànd na ak 1000 soldaar ak 500, maanaam 1500 soldaar la àndal, 10 rekk ci war. Tabaarakallaahu. Abu Sufyaan itam génn na jëm si Badr, wante moom, tabaarakallaahu, bi muy ñëw ànd naag 2050, tabaarakallaahu, maanaam ànd naag 2000 soldaar, maanaam 2000 soldaar. 50 yi te mooy 50 yépp dañoo war. Kon ñoom ñaar ñëpp respecté nañu date bi. Yonent bi mu ngi jóge Médine di ñëw, Abu Sufyaan na nga jóge Makka di ñëw. Fan la ñuy daje? Badr. Lu ñuy def? Xeex. Yonent bi yegg si toog di leen xaar. Abu Sufyaan ba mu ñëwee ba agsi ci barab bi ñuy wax Marra Dhahraan, te moo di Usfaan, mu mel ni tiit daf ko dugg ak ragal, mu daldi hésité, mel ni la daloon yahuutu Bani Nadir. Yahuutu Bani Nadir, Yàlla dafa sànni woon ak ragal ci seen xol. Fa qadafa fi qulubihim ru'ba. Mu mel ni ragal googu ak tiit googu Yàlla da ko def ci xolu Abu Sufyaan ak soldaar ya mu àndal. Abu Sufyaan daal di taxaw, daal di wax ña mu àndaloon ne leen: yaa ma'shara Quraysh, innahu laa yasluxu caamukum haada lilqitaal, wa laysa lakum illa caamun xasiib tarcawna fihi alshajar wa tashrabuuna fihi allaban, wa inna haada alcaam caamu jadb, fa inni raajicun farjicuu. Mu ne yéen waa Makka, maa ngi leen di xamal ne at mii ñu nar a xare yéewanul pour ñu xare ci. Buñ ci xare daañ ñu gañe. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dañu nekk ci bekkoor, nit ñi xiif, te yéen waa Màkk, ni ma leen xamee, atum naataange rek moo baax ci yéen, ngeen mën a lekk ba suur, naan soow ba màndi, mën a am kàttan, mën a taxaw pour xare. Waaye nii ma leen gisee, su ngeen demee ñu gañe leen. Mu ne kon nag man damay ñibbi, fa inni raaji'un, kon farji'u, topp leen ma, ñun ñëpp ñu ñibbi. Bu ñu demee yonent bi duma ñu. Tabaarakallaahu. Moo tax ba mu waxee wax ba ne inna hada al aama aamu jadbin wala yasluxukum illa aamu xisbin tarcawna fihi shajar wa tashrabuuna fihi laban wa inni raaji'un farji'u, dañ ko caa topp. Tabaarakallaahu. Moo tax Abdullah ibnu Abbas wax ne fa amma aljabbaanu, ndaal ragal ba, te moo di Abu Sufyaan, fa rajaa, dafa dellu. Wa amma shujaacu, ndaal jàmbaar ji nag, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom fa axada uhbata alqitaali wa tijaara. Yonent bi moom ñaara ko yóbbu woon xare ba noppi def fa commerce. Comme ñam waroon a xareel daw nanu te yóbbu woon na marchandise pour jaay, ñu faf toog foofu ca marché Badr, jaay seen marchandise ba mu jeex, Ñu jël seen xaalis def ci seen poche. Moo tax mu ne fa atawhu, ñëw nanu Badr, fa lam yajidu bihi ahadan, fekkuñu fa kenn. Fa tasawwaqu, ñu daal di jaay, tabarakallahu, ba tonowu am fa xaalis bu bari. Moom la Alquran di wax ne leen ñoom kat fanqalabu, ñibbi nanu jóge Badar, bi nicmatin, ànd xéewal, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel, lam yamsasuhum, laalu leen fa suun dara, tabarakallahu, lu leen di gaañ, maanaam xarewuñu, xeexuñu. Waaw, mu mel ni Abdullah Ibnu Rawaxa mi nga xamante ni moo doon géwélu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko tagg di ko woy, ndeysaan, daa di cay def nag ay bayit, xas ci waa Makka, xas ci Abu Sufyaan ak ñamu àndaloon, ne leen ay buqat ngeen. Moo tax Abdullah ibnu Rawaxa wax ne: Waadna Aba Sufyaana badran fa lam najid li miicaadihi sidqan fama kaana waafiya, fa uqsimu law waafaytana fa laqiitana la ubta dhamiman waftaqadta almawaaliya. Tarakna bihi awsaala Utbata wabnihi wa Amran aba Jahlin taraknaahu thaawiya. Asaytum rasula Allahi, uffin li diinikum wa amrikum sayyi alladi kaana gaawiya. Fa inni wa in cannaftumuni la qaa'ilun fidan li rasulillahi ahli wa maaliya. Atacnaahu lam nacdilhu fiina li gayrihi shihaaban lana fi zulmati lleyli haadiya. Lii la Abdallah Ibnu Rawaxa wax, tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Banaa ne ñiy tagg yonent bi daal, nanu dem ci Xasaan ak Abdullah Ibnu Rawaxa. Kii da ko doon tagg ci njàmbaar, kii di ko tagg ci askan. Aha, Abdullah Ibnu Rawaxa wax ne, di nettali xew-xew bi, mu ne: waacadna Aba Sufyaana, ñun dey, dégg nga, joxewante woon neen rendez-vous ak Abu Sufyaan badran, ca barab boobu ñuy wax Badr, waaye fa lam najid li miaadihi sidqa, ñun kat fekk nanu dëgguwul woon ca rendez-vous boobu. Fa ma kaana waafiya, moom kat nekkul woon di aji matal ji kóllëre ca la mu waxoon ne mawcidukum yawma Badr. Mu ne: fa uqsimu, maa ngi giñ ci Yàlla ne law waafaytanaa, bu ñu fekkoon foofu ci Badr, fa laqiitanaa, ba nga dajeeg ñun, yow Aba Sufyaan, la ubta, kon danga ñibi, zamiman, di aji torox, ndax daañu la duma ba nga tottooral. Mu ne: ndax xamuloo ne tarak naa bi barab boobu nga ñu jox rendez-vous, fa la nu bàyyi awsaala Utbatin wabnihi, foofa la nu tëral, dégg nga, jëmmi Utba ak doomam ja, wa Amran ak Abu Jahlin, taraknaahu thaawiya, fa leen bàyyi ñoom ñépp ñu tëdd, te ñoo leen toroxal, ñoo leen faray ci yowmal furqaan, ci Badrul Kubra. Asaytum rasulallahi, yéen a mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nanguwu leen ko topp, nanguwu leen ko gëm, lu dul nekk di jaamu xërëm. Kon nag uffin, dégg nga, li diinikum, yàlla na seen diine ji toskore. Ah, mu ne lu ngeen ma mën a wax, gëm gi ma gëm yonent bi ak bëgg gi ma ko bëgg tax na ma jote yonent bi sama bopp, jote ko sama ñoñ, jote ko sama alal. Sang bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yemale wuñ ko kenn, te itam moo di làmp bi nga xam ne lëndëmu kéeféer moo ñu ko leeralal ba ñu xam li bon ba mën ko moytu jëm ci lu baax.
Kon xare boobu moo di tabarakallahu badrul mawid. Abu Sufyaan dafa daw. Waaw, Abu Sufyaan dafa daw, tabarakallahu. Yonent bi nag toog na fa 8 fan di xaar, waaye gisul kenn. Ñu daldi jaay seen marchandise, daldi dellu Makka, tabarakallahu, am xaalis, am tiyaaba. Waaw, moom la borom bi subhaanahu wa taala wax ne: fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum suu. Kon xare boobu moo di, dégg nga, badrul mawid wala badrul axira wala badrul sugra wala badrul thaniya. Ci atum ñeenteel ma nag la ci gàddaay gi ci leen ko def, maanaam ci la xare bi am. Kon ñu teg foofu suñu baaraam, tabarakallahu, ba subaak jàmm bu ñu ñëwee dugg ak yéen ci dawmatul jandal, dawmatul jandal, tabarakallahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.